Waxtaanee mooy xar.
Voilà, xar la ñuy waxtaanee tey, Pape Cheikh. Soo koy xool, dañ ci toll jamono ñu parce que tabaski la ñu dëgmal. Ñu bëri nag ñu ngi laam-laamee lan moo waral cherté xar yi ak rareté bi. Dama ci defoon benn reportage boo xamante ne nag pour wan téléspectateurs yi, juste après ñu mën ci mën waxtaan pour mën a yeewi ñu bari parce que gafa yëpp.
Wala manqué wul man déjà.
Ah.
Manqué na wala manqué wul xar?
Xar manqué na, am na, amul, amul, am na pour ñi nga xamante ne am nañ budget. Amul ci ñi nga xamante ne amuñu budget. Parce que xar yoo xamante ne ça commence à partir de 130,
De maa ngi koy wekk ci Pape Cheikh.
Man ci Aminata Mbengue Ndiaye laa ko wékk.
140, mais am na mais.
Sa siis xar yi nga war a joxe.
Ça toujours xanaa Aminata Mbengue Ndiaye bët bu rusul toj nag, madame le ministre, quand même.
Toftal ci benn muy set.
Alors donc soo koy xool, dégg.
Boo seetaanul sax dégg nga.
Jaaral ci sant bi dégg naka la.
Ah voilà, donc
Aminata Mbengue Ndiaye Souley ak Sargane ak Tabaski Fa Mbodj mi ci Dagana.
ay waay Samba,
Ma ni boo seetaanul, madame le ministre.
Dégg nga.
soo koy xool, ñu bëri bu taxee nag de malheureusement budget 60 000 la woon.
Ouais.
Bu njëkk xaru 60 000 la gars yi doon wax ba 80. Léegi ñu doon jëndee xaru 80, ñu ngi koy jëndee 130. Am na nag lu tax coggal gi am même dans les régions ça coûte cher.
Même dans les régions, même dans les régions. Barki démb bi ñuy wax ak Lamine Ba, mu ngi nekk Sédhiou.
Ouais.
Alors nee na ay jamono daan nga dem Sédhiou am xaru 20 000, xaru 15 000 daan nga ko am sax.
20 000.
Ah, mais léegi ay xar day jar 75 000. Alors man comme boy Dakar, ma ne ko non, mais 75 000 bëriwul. Mu ne ma revenu à Sédhiou, 75 000 dafa bëri, bokkul ak comme waa Dakar.
Ouais. Ouais.
Ma ne ko waxati nga dëgg.
Wax nga dëgg.
Ndeysaan.
Alors dañuy seetaan élément bi juste après ñu ñëw pour faram-fàcce ko.
Ayca.
Yep.
Fii mooy mbaaru Yeewu Leen TFM. Waaw, fii moom waa TFM rek quoi, avec TFM ba faw. Am na fi Pape Cheikh Diallo, Youssou Ndour, kilifa gu mag gi, Ndiaga Ndour, Bouba Ndour, xam nga, Bijou, Mado, ñëpp ngi fi quoi ñun.
Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanal keroog ca bés.
Xar dafa cher parce que liñ ciy daj la, coono biñ ciy daj la, dund bi ci boppam dafa cher, c'est trop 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 cher. Xar yi ripaas lañuy lekk, dugub, ñebe, mboq, pain au lait, tu vois, loolu moo tax mu cher quoi. Waaw, loolu moo tax mu cher, laalo yooyu lañ ciy def quoi, moom mooy composition yi ñu leen di jox ñu lekk. Ba pare xar yi c'est des moutons sains, dañu am suivi médical bu doy waar. Chaque un mois vétérinaire day jaar consulter leen, chaque un mois. Waaw, yëpp. Waaw, lu ci laaj soin ñu faj ko ba mu parfait.
Man dinaa wéy bés bi.
Ñu ngi koy def, ça fait 15 ans ñu ngi koy def, ça fait 15 ans ñu ngi jënd xar di ko jaay, franchement parler, ak di yar suñuy xar di leen jaay. Yow tu es privé de ton temps, sa lépp xar yi nga koy consacré. Da ngay amour bi ngay am ci ñoom day doy waar, da ngay mel ni say doom, day mel ni amour bi ngay yor amee sa yoree sa njaboot, amour boobu nga leen di yoree. Sa passion lépp sa passion leen nag, ñun amour mooñ ci bàyyi rek, mais du sax xaalis buñ ciy gagné carrément, parce que man am naa beneen métier bu bokk la jaay xar, xam nga, mais amour bi mooñ ci bàyyi rek, amour bi mooñ ci bàyyi, amour bi mooñ ci bàyyi.
Seeni Njaay ngir màggal bés bee. Sa dali nga gën a fonk ngay sol Ousseynou Njaay ngir màggal bés bee.
Waaw, njëg gi cher na mais abordable nañ. Yéen gis ngeen xar yi ñu yor, présenté ngeen xar yi, xool ngeen xar yi, gis ngeen xar yi ni ñu toll ak ni ñu mel. Ay xar yu macha allah yu mucc ayib lañu, te suñuy prix c'est vraiment abordable par rapport li am ci marché bi. Waaw.
Est-ce que am na fi xaru 1 million?
Waaw, xar bi ñuy jaay nii bu mag bële tchadien bi moom mu ngi jar 900 000 lay jar, 900 000, bële 750 000 mooy laadum boobu noonu quoi. Waaw, prix yooyu lañ fa am ak ay pur tababé pur sang. Waaw, tababé yi ñu fi am tamit ça tourne, ça varie autour de 350, 300, 400, 250, yooyu prix yooyu la ñu am daal. C'est vraiment des prix abordables quoi par rapport ak xar yi liñ ciy daj ak coono bi ñu ciy daj. Xar yi waroon nañ gën mën cher que loolu. Waaw, Youssou Ndour moom laa ko tuddee. Waaw, mooy Youssou Ndour quoi. Zos aussi mu ngi fi. Zos a ngi nele, moo bëri salañ salañ noonu, xam nga, mooy ndaama lu bëri affaire boobu quoi, moom mooy Zos, tu vois. Waaw, Balla aussi am na fi. Waaw, Balla. Balla mu nga nele. Waaw, noir blanc boobu mooy Balla.
Quand tout le monde s'y met, hein.
Tout le monde s'y met, ah. Boo koy xool, Pape Cheikh, pour ñu mën a wax ak Sénégal yi, parce que xaru race dafa am ay laadum, am tubaabeer, am bali bali. Donc xar yi, waaw, dafa ay race la, am tubaabeer. Léegi boo bëggee race yi nag dañu bari. Léegi bu njëkk coggal gi moo ëppoon, coggal gi mi nga am ba léegi. Soo koy xool coggal gi léegi dañ koy dem jëndi sànni ko.
Luy coogal?
Coggal mooy xar yu jógee waalo, daaw la ñuy commencé dox waalo ba si Ndakaaru.
Ay baax de.
Ndeysaan.
Mais dëgg la, xar am na ay
Am na ay sàmm yoo xamante ne buñ dee indi seen ay xar Dakar, dañuy doxee, dañuy ànd ak groupe xar bi di dox.
dañuy doxee, dañuy ànd groupe yooyu coggal gi.
Am na ñu jógee sax ba ay côté Mauritanie, am na ñu jógee ba côté Ndar.
Ay Mauritanie, xar yooyu yegg seegul nag, ñu ngi ci yoon bi, yegg seegul
Xar yooyu duñu tooy. Mais dañuy sonn.
Mauritanie la ñuy doxee ba fii.
foo ñuy doxee ba fii.
Ñoom tooy du leen ci fekk xar yooyu.
Ah, moo tax ñu leen woowe coggal gi.
Duñu tooy. Non, dañuy ci mbedd
Yàlla bu ñu lakk.
Coggal gi dañuy dem ba dañuy jeex tàkk, dañuy caase graisse duñ
yoon beegi noonu, mais
Waaw.
ko am
Oh,
Oui, après c'est une habitude aussi chez les éleveurs.
parce que dañuy doxee.
Vous connaissez les éleveurs, non?
Waaw,
Oui, on connaît pas cher.
Voilà, habitude la ci éleveurs yi, ci sàmm yi, ñoom dañuy dox ak
Allo quoi.
ci sax.
seeni
Pape, mais allo.
Waaw, mais soo koy xool, soo koy xool nag moom, soo koy xoolee ñii nag léegi éleveurs dañu bëri Dakar.
dañuy dox ak seeni animaux.
Ouais.
Te li ñuy dépensé ci xar yi dëgg la, bu ay xaru raas rek léegi dañu bari. Bu njëkk bariwuloon, mais les xaru raas ñoo ëpp. De ce fait que benn xar tey boo ko bëggee, boo loo dépensé ci moom année bi genre 800 000, mënuloo ko jaayee 800 000.
c'est sûr.
Donc ñoom sax da ngay gis ne passion bi moo leen fi téye, mais dañuy jënd xar dépensé ci lu ëpp loolu parce que day dem léegi day am suivi médical. Day dem, day dem, waaw, xaru yar day am suivi médical, blé lay lekk at pain au lait, tu vois.
Ouais, xaru yar lay doon, dañ koy yar d'habitude. Ouais. Waaw, pourquoi wala tamit mënul lekk mburu mu wow mi des.
Eh waa.
Ah, waaye boo ko reyee di
Waaw, parce que dañuy bëgg mu am yenn taille yi. Boo loo di dundee par exemple yenn ngooñ yi am yenn taille yi. Donc pour nga sekki, comme ni ñu koy waxee, pour nga sekki da ngay lekk lekk bu baax.
ouais. Nga lekk yu baax. Dañuy bër pain au lait bi wala.
Suuf bi dañu koy changer, suuf dañuy jënd suuf chaque semaine, ñu changer suuf bi, xar bi fi muy toog.
Dañ leen di mettre dans de bonnes conditions.
Exactement, dans de bonnes conditions. Gis xar bi 2 ans, xar yi ngay gis ni benn amu ci 3 ans.
Ay 2 ans la ñuy am.
Ay 2 ans la ñuy am.
Waaw.
Mooy bi jar 900 000.
Oui, mais après aussi xar yooyu dafay cher. C'est vrai que on a tous envie xaru qualité.
Waaw, day cher léegi, yooyu bari nag.
Xam nga yàpp balaa baax itam doon yàpp pur bi, ah voilà, bu baax boobu.
Exactement, yàpp bu duuf bi. Waaw, du ñëpp am moyen yi, mais kii tey mbaaru yow leen bi boo leen fa demee par exemple, xar ñi ñeneen di jaay ay 1 million et quelque,
Ah, mais du ñëpp am moyen wu dem jënd xaru yar.
Ah oui.
moom il le vend à 900 000.
Ah.
Tu vois, vraiment.
Bon, après 900 000 aussi
Ah, am na xaru 500 000, am na xaru 200 000, ah.
Mais
jaxaluma ko. Ah
Am na xaru 200 000, am na xaru, am na yuy jar,
man dégg naa xar yuy jar bëri. Waaw, xaru 1 million
oui, xaru 2 millions.
am na xaru 2 millions.
Ah,
Xaru 1 million soo ko jëndee rey ko benn fan après.
Mais soo koy xool nag ñoom.
am na ñu ko am, waaw, am na ñu ko am aussi, am na ñu ko am.
Am na ñu ko am, am na ñu ko am, mais souvent nag pour nit ñi bañ a réer, xar boo leen dégg ñu koy jaay 3, 4 millions du pour tabaski.
Mais qu'est-ce qu'on peut avoir comme bon plan ci xar yi?
Ay kii la.
Da ngay génn Dakar jëndi xar 40 000.
Da ngay génn, mën nga non, voilà, nii da ngay am na xar yoo xamante ne ñoom ñii dañuy jaay seen xar yi, li ñuy bénéficier, li ñuy dem nag jëndi ay camion xar yu yem yi, mooy yu jar
Dëkk bi dafa metti, ah, du ñëpp mën a am xar bu cher.
Mooy noo leen tuddee coggal bi.
40, 80, 60 de coggal gi.
Coggal.
Waaw, yooyu xaw du coggal, mais xar yu baax la nag, xar yu baax la ñu, parce que mooy xar yi nga xamante ne fi mu toll nii moo nekk ci à la bouche de tout le monde, ñëpp antan xar yooyu li ñu ñëw sang leen nag.
Mooy xaru ci autant dem wuti xar yooyu noonu, ah.
Waaw, bu fekkee ne li ngay dépense du bari ci transport,
Quand tu peux nga dem jëndi xar bu 200 000, 150 000, c'est vrai, mais quand tu peux pas, écoute, da ngay def li nga mën aussi.
nga xaar xar yi ñëw, voilà, nga xaar xar yi ñëw, xar yi bu ñu yegsee nga jënd ci xaru xar la.
Puis savoir aussi les techniques booy tànn xar.
Et puis tabaski encore nañ koy fàttali, du farata, sunna la. Xar tabaski du farata, sunna la. Donc def ci loo xamante ne mënuloo ko tamit da ngay sonal sa bopp.
Waa nooy tànnee xar bu baax comme ni ma doon di wax.
Foq ñaar dafa am foq ñaar, foq ñaar. Xar bu foqul, bëñ yi dañuy nekk ci suuf nii, ñaari seel yi dañoo war a sut yeneen bëñ yi.
Waaw. Mais boobu pour xam sax xar bi mën tabaski la.
Loolu waaw.
Man xam nga fu Léegi may da ngay waxee. siiñal xar bi. Ca ndawal ga.
Waaw, La fa nga waxee ci ndawal ga.
Voilà.
Waaw, da nga koy siiñal nii, dañuy xëcc fii, xar bi siiñ.
Déedéet, boobu xam nga bijou bi muy wax mooy xar boo xamante ne war naa mën a tabaski.
Xar amul bëñu kaw, bëñu suuf la am. Tabaski geen gi du gàtt.
Mais tamit xam nga booy tabaski it da ngay wut fu ndawal bi gën a tarkal la.
Waaw.
Te léeg-léeg dañ naan boobu maanaam bu xar bi defee nii fàmb ginnaaw gi pooj
Bu nooy bi.
Waaw, fii da ngay laal falare bi, falare ga bi ngay la, falare bi ngay laal.
dañ ci làmb boo dajee suux bi def tëll nii lay xamal ni boo reyee danga tabaski.
Waaw, xam nga falare bi
Ah bon,
Ah
da ngay laal.
ci fan ngay làmb, d'accord.
Waaw, da ngay làmb falare bi, xool nu mu toll noonu la, nga xam ne xar bi xar mu mag la, xar mu duuf la, tu vois.
fàll it ak ci noonu rek xoxodaat yi noonu noonu.
Ah ok, kon noonu ngay xamee ndax
Voilà, xar mi,
Vraiment
baax na.
waaw, xar mu baax la.
c'est un bon mouton.
Donc fii ngay teg sa loxo jàpp.
Fàllare ah
Ah non, loolu peese la rek.
non, déedéet, non, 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 yaa voilà, faut pas que ñu mélanger.
Lekk bi.
Waaw, loolu da nga koy peese rek.
Voilà, peese la.
Waaw, loolu peese la rek.
Waxuma xar bi ñuy tabaskee. Man tànn ndawal ba man fa laay waxee.
Bokkul ak bëñ yi.
Ok.
Xam nga ku ci ne loola intéressé itam.
Am ñoom dañuy jënd xar, am ñoo xam ne sa Pape Cheikh boo koy xool dañuy jënd xar ay 4 millions. Loolu ay géniteur lañu. Yu ci bëri ngeen di dégg ñuy jaay ay au delà de 2 millions, 3 millions, du pour tabaski. Dañ koy jënd, ay laadum lay nekk, wala ay tubaabeer, wala ay bali bali. Xar.
Xaru race lay nekk, dañu koy jënd, voilà, pour la reproduction, mais du pour tabaski. Ñi ci ëpp dañ koy jënd pour la reproduction. Donc li ñuy conseil encore téléspectateurs yi seetaan mooy c'est vrai que na xar yi fii la leen yare, mais tey bu ñu dégg prix yi rek daal di ne ah, xar yi dafa cher. Xar, Yàlla jullit bu mu sàkk dana la jox xarum tabaski. Boo ko amulee ganaar sax tabaski na.
Exact.
Wasalaam.
Super. Ten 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 ten. Merci Mix 10, comme chaque mercredi daf ñuy indil Made in Sénégal, lépp loo xamante ni soxal nañu. Mais fi mu tollu tembe grand place yeeg bureau yeeg fépp, xaru tabaski la ñuy waxtaane. Yoon la parce que tabaski la ñu jëm, te xam nga ñun Sénégal lu fi xew ñu yenn ko. Tabaski nag fi mu ne nii dañu ko yenoo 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 di daw ak moom. Xaru tabaski ñu ngi ko yenu di daw ak moom, et que léegi ñëpp ay éleveurs lañu, ah. Secrétaires yi, journalistes yi, ñëpp Voilà, ñëpp ngi ibbi ay def taxawal ay gétt.
Kii sax beneen métier lay def. Taxawal ay gétt.
Jaay ay xar. Mais bon, Yàlla baax na, Yàlla na suñu borom jàppale ñu ba ñu mën a quand même faj suñu ay soxla.